Gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tabaski bi jeex na, employé yi ñu ne duñu dem liggéeyi. Sénégalais moo tàmm xoola tabaski jot ba paase mu ne du liggéeyi tànkali ci pochetam jeexul. Xam nga ñoom amuñu compte bancaire, ci ay pochette la ñuy denc ak condamné. Vide ngeen seeni pochette, da ngeen koy vide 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 ba mu jeex tàkk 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 ba deseetu leen duuli mbaam, ngeen di doog a dem liggéeyi. Xamu leen denc, économiser zéro. Léegi nag tabaski bi jeex, ngeen war a dem liggéeyi, du ngeen dem liggéeyi, toog di ngeen seeñaatu yax ya ba yax ya jeex, ba xar ma jeex, ngeen supp ko. Ñiy def xëlwa lañ koy wax xawma, lakka ndawal ga ba ndawal ga jeex tàkk, ngeen doog a dem liggéeyi. Dem leen liggéey, seen poste yaa ngi toog di leen xaar. Te gis nag employé boo ci changé mu toog di jooy naan ay waay soutien de famille la, dimbali ma ngir Yàlla, di yërëm toku ak di ñaan. Dem leen liggéeyi, tabaski paase na. Sénégalais yi xam leen denc ak économiser. Fokk ngeen siitaatoo siitaatu seen pochette ya, luqati kaa luqati ba mu set ba jeex tàkk, ñan teggi woon seeni nat, lekk nat ya ba mu jeex ak avec ya, ñuy doog a dem liggéey. Yéen a gàtt xel, yéen a dof, du ngeen économiser seen xaalis. Da ngeen di économiser seen xaalis ba tabaski ñëw ci benn fan ngeen bëgg a yàq lépp. Ku ci feebar ñu lay ketal loo fajoo. Dencu leen, sénégalais yi yoru leen, yoru leen duuli mbaam te xamu leen seen bopp. Nit dangay xam sa bopp, dangay économiser di denc. Boo feebaree kenn du la ketal, waaye yow yaa xayti mu laanaa, boo feebaree ñu lay ketal pour faj la. Te yow bu xew ñëwee nga ne yow yaa gën a bëgg xew, dangay ñiit xew wa, ñiit kaa ñiita ñiita ñiit ba mu set, comme bool boo lekk ne pepet doo ko ci bàyyi. Du ngeen dem liggéeyi dajalewaat, ndax yéen yaa xayti mu laanaa Yàlla def na yéen amu leen compte bancaire, yéen du ngeen denc, da ngeen di liggéey di lekk. Waa tabaski bi doonoon depuis lundi, ngeen ne yéen du ngeen dem liggéey, jël seen poste yi. Koo fi changé nii jël keneen, bu ñëwee di paccal foroxal, di jooy jooyu saytaane, di yërëm talu. Liggéeyi leen. Sénégal bëgg ngeen xew. Ay waay, tabaski bi jeex na, dem leen liggéeyi. Seen njaatike yi dañ leen a soxla, liggéeyi ji leen balaa ñu leen di wutal remplaçant. Buñ leen wutalee remplaçant, bu ngeen ñëwee du ngeen dugg de. Yéen a ngi toog seen biir kër yi, ràcc ak tuun, di togg ay mbaxali yàpp, ràcc di duul, di fen, di day naan seen ataaya, toog ne du ngeen liggéey. Lu waay wax ngeen dugg ca, te duuli mbaam yoru leen ko, yoru leen fokkin duuli mbaam yoru leen ko. Xeer ku ci feebar fi mu nekk nii dañ lay kolo kolo pour faj la. Nga toog na yow doo liggéey. Fu programme am nga ne yaa fay jiit, kuy xew yëgal la nga sañ sa ñëw. Bëgg ngeen xew mel ni mbana, lu xew ngeen dem, lu xew ngeen bëgg ngeen kaa bëgg nit ñi. Xew wu jeex ngeen ne du ngeen liggéey. Yoru leen, àndu leen ak may yoro. Nit dangay xam sa bopp. Dem leen liggéey, génn leen ci seen yi ngeen nekk. Xar mi sax a ngi jooy, lekk ngeen xar yi, seeñaatu leen ba ñuy bëgg a dee. Ngeen mbaxal ak supp, ngeen mbaxal cere, togg ngeen supp, togg cere, mbaxal daxin, ngeen ne yéen ba tey pareegu leen ci tabaski bi. Lan ngeen di xaar pour liggéey? Lan moo fa desati? Dem leen liggéeyi. Ku ñu ci wutal remplaçant ba nga ñëw di jooy, kenn du la jël, dangay wëri jiwaat liggéey feneen. Tabaski jeex na, lundi la woon, tey la jeudi, suba la vendredi, ngeen ne yéen du ngeen liggéeyi. Nee naa la bu ma jugee foofu ci kan laay ñëw? Sidi Diop. Sidi Diop, nee naa la waa Bete Bete ñoo ko jël. Ah Sidi nag, waa Bete Bete ngi lay defal promotion. Waaw, waaye nag son bi nga woy yow laa nopp boobu neex na de. Sidi, sa son bi neex na car macha Allah. Man nag doo sama woykat, man moom man maa ngi ca Mariasine may sa bige Mariasine maar. Waaye daal en tout cas fi nga génn nooy na, neex na, son ba neex na, nanga ko woyee, style ba neex na.
Sidi Diop mi ngi préparé génique bi ba nga xamante ne fi mu nekk nii mi ngi génnee ay tib yu xeere yu neex. Wax dëgg fa Yàlla, son bi neex na. Man nag, encore une fois, man duma sa fans. Man maa nga ca Mariasine may sa bige Mariasine maar, waaye nag naa la waxal say xeetu baax baax, ndax xam nga lu tax la nga woya neex, fa nga ko taaj neex, woy baa ngi tukkal àddina. Wax dëgg fa Yàlla, comme Mariasine nee na nañ jàpp ci sa combat, defal la promotion, moo tax rek ma di ci waslu àq nii di ci wax. Waaye li nga woy daal neex na, son bi tegu na ci temps, neex na, fa nga génn nooy na. Yow laa nopp bi ni nga ko woyee sax a neex. Dama la nopp, yow laa nopp. Non, tempo yi tempo lu àq nii di ci wax, waaye li nga woy daal neex na, son bi tegu na ci temps, neex na, fa nga génn nooy na. Yow laa nopp bi ni nga ko woyee sax a neex. Dama la nopp, yow laa nopp. Non, tempo yi tempo yee neex ba pare, terme yi neex ba pare, ni nga ko woyee neex. En tout cas, mention spéciale à Sidi Diop, car macha Allah, sama xaali xiina. Xam nga Mariasine nee na nañ jàpp ci combat bi, te comme moom lu mu wax rek ñun faramaareen yi dañ ko def, dañ koy def. Moo tax rek ma la ciy jàppale nii de. Waaye li nga woy nag, wax dëgg fa Yàlla, neex na nag, neex na. Jóoba juba demoon tool si son bi neex na, neex na torop, ni nga ko woyee neex na. Sidi Diop nag nee na dafa invité Kheucha ak femme boobu nekk ci bété bété, nu mu tuddati sax, Juma Caam, daf leen invité. Man nag dàll yi ñoom Kheucha jël, man laa mënta comprendre. Man waa tamit seen xeetu dàll yi ngeen sol nag tamit, yan façon dàll la tamit? Sénégal lu ñëw ngeen bokk ci xeetu dàll yoo xam ne, xam nga ñan laa doon gis ñu koy sol? Handicapé yooyu daan ne si hôpital yi laa gisoon ñuy sol xeetu dàll yooyu. Temps yi moom ngeen jël di ko sol. Ay waay, Sénégal lu ñëw ngeen bokk ca. Dàll yi am na ñu mu jàpp, am na ñu mu jàppul. Am na ñoo xam ne buñ ko solee doo xam lu ñuy nurool, comme ku dugg ci bato. Waaye am na ñoo xam ne wax dëgg fa Yàlla dàll ya jàpp na leen. Kheucha moom bi mu ko solee jàpp na ko, ndax xam nga moom dafa njool ba pare am jëmm. Waaye am na ay duuguñ daagañ yu gàtta yoo xam ne bu ñu solee dàll yi doo xam lu ñuy nurool. Lu ñëw ñu bokk ca xeetu kii bu modd bu ñëw ñu bëgg caa dugg, te wax dëgg fa Yàlla parfois du leen jàpp. En tout cas dàll ya daal temps yi tendance la, gaa yaa ngi koy sol. Am na ñu mu jàpp, am na ñoo xam ne jàppu leen. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma ñëw jugee foofu damay ñëw ci kan? Maria Sin may sa bige, Maria Sin maar njàpp nag. Yow xaali, xaali war nga toog kër ga googu nga doon dégg. Xaali di nga toog kër ga kalay ñëw, yow dinañ la ko wax. Yow njàpp, am na xale boo xam ne fecc na fecc yu am feeling yoo xam ne ci soirée Wally bi. Xale boobu mention spéciale. Xale bee am style, am caaj, dégg daaj, mën a fecc. Gis nga bi mu nee bëreet fecc feeling. Gis nga fecc am pecc day am feeling. Xale bi bi mu nee bareet ak feeling bi mu àndal, dama ne njàpp day retraité ji. Njàpp yow moom jàppal ne yow di nga dinañ la def niñ def xaali war nga toog kër ga. Njàpp di nga dem toog kër ga, xale boobu di ñëw. Xale bi dafa mën a fecc. Mi ngi sol mini grand bu yooyu ak benn tubéy bu noir. Mais gis nga xale bi bu mu nee bëreet ba jug fecc fecc yi. Non, xale yi am na ñu mën a fecc. Dama ne kii moom na ko Waly jël ci groupe bi rek yokk ko ci, du yàq dara muy fecc, parce que xale baa ngi am feeling, am style, ba pare am caaj, mën a fecc, dégg daaj, dégg galan, am fecc. Nit mun nga fecc xoola te sax doo yëngatu lu bëri. Xale bee bëri ay feeling. Xam nga njàpp dafa ñëw, ñu naan njàpp bëri feeling, njàpp bëri feeling, mais xale bee ëpp feeling njàpp. Mention spéciale, félicitations à toi. Xaw ma noo tudd nag, waaye wax dëgg fa Yàlla soirée ba toj nga ko foofu, def nga ko doom. Nee naa le bu leen fàtte, bu leen seetaan vidéo bi boo fàtte ne ñu ngi fii Le Soleil à la lagune de Somone, en face de Xumam Sang, chez Adams Le Soleil, di jaay ay xeetu gambas, crevette, dorade, poulet frite, poulet yassa, brochette de lot, langouste, gam Cameroun, sigal yëpp ñu ngi koy jaay. Dañ la koy lakkal ba mu neex di la ko jaay. Bu leen seetaan vidéo bi ba mu neex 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 ba du ngeen ñëw rek daal di lekk si. Nee naa la bu ma jugee foofu nag, temps yi moom gis naa ñuy invité Bibiche. Bibiche nee na Wally de du moroomam te day yàq aar bi. Dëgg la. Bibiche nag dangaa xaw a fay. Xam nga Wally de ba mu ñëwee nii fi mu nekk nii dafa jël sa bës bi nga xaw a fay, waaye loolu du dara rek. Bés bu nekk ak la cay xew, weer wu nekk ak ka cay xew.
Da kii war rek may ko tuuti rek, moom moo xew tempsam la. Ku ci nekk rek nañ la nangul la nga mën. Waaye en tout cas daal Bibiche la ñu invité dak Sénégal. Ñoom nooree ni ñoo ko invité, sama naataango, sama xarit yooyu, nooree ni ak Momo ñoo ko invité ca plateau ba. Mu ne moom du moroomu Wally 2, ndax Wally 2 day yàq aar bi. En tout cas lu ma leen munti wax, Maria Sin may sa biige, Maria Sin maar chéri soxna ay dara Karara maar, yaa ngi def say tournée yu am jom ci télé yi. Télé yee la soxla nag, yaa ngi leen di defal promotion. Xam nga taaye sax TFM xawoon naa dem Fayland. Xam nga léegi télé kenn seetaanatu ko, nit ñi léegi seen internet la ñu yor di dugg seeni YouTube ak yeneen yaak yeneen ya. Waaye fi mu nekk nii ñu ngi seetaan télé yi, ndax ba nga commencé di dem TFM ñu lay invité, dem nga Kakatar, dem nga émission beneen bi nga xamante ne Eva moo fa nekk, dem nga foofu, ah dem nga tamit ci kele Aba. Ndeysaan, yaa ngi leen di defal seen promotion, c'est bien. Gis naa nag ay nit yu génn naan Wally warul woon dem ci télé yooyu, waruñu ko woon invité parce que Aba sax war na dépasser Aba di ko invité. Waaye yéen yaa xati bu laanaa, dama leen di laaj, Wally Seck moom sénégalais la wala du sénégalais? Boo nekkee sénégalais kay di liggéey ci dëkk bi, waa nga dem TFM def fa émission, loolu lan moo ci nekk? E Sénégal nag yéen a ngi soxor di iñaan di iña ñetti de. Waa TFM bu ñu invité wul Wally, kan la ñuy invité? Kan moo fi woy? Kan moo fi nekk? TFM def fa émission, loolu lan moo ci nekk? E Sénégal nag yéen a ngi soxor di iñaan di iña ñetti de. Waa TFM bu ñu invité wul Wally, kan la ñuy invité? Kan moo fi woy? Kan moo fi nekk kuy woy? Waale fi nekk di woy ak Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan. Waa bu ñu leen invité wul, da ngeen fee gis keneen ku ñu invité? Amu fi keneen ku ñuy invité. Sidi sax moom temps yi mi ngi topp ci Wally di jël ci ruusit yi. Moo tax gis nga son bi mu génnee nu mu neexee, ndax ba ma ko nee Sidi toppal ci ginnaaw Wally di jël ci ruusit yi, toppal ci moom rek di jàng. Gis nga boo toppee ci ginnaaw Wally rek nag, ñemee tarbi yu rek, tarbi yu Wally, ah nangul ko, da ngay jël ci ruusit yi. Ba mu ko defee ba léegi lu ngeen ci gis? Génneewul son bu am jom. Yow laa nobam bi dafa neex parce que dafa nangoo topp ci ginnaaw Wally. Gis nga Wally, ku toppul ci ginnaawam, ku ko tarbiyuwul, li nga bëgg doo ko am. Topp leen ci ginnaawam di ko tarbiyu. Bu ngeen ko tarbiyul du ngeen am de. Nee naa la bu ma jugee foofu damay jugee ci damay dem ci Faramareen boobu nga xamante ne day jaay këriñ. Gis nga sénégalais yi, ku ci nekk war ngaa jàngee ci xale boobu. Sénégalais du jaay këriñ, duñu jaay ngooñ, dañuy jombale seen bopp yenn liggéey yi. Gis nga nag Sénégal gii boo fi nekkee di jombale sa bopp yenn yi, ni tey jóge fee ñëw di ko def di ci tedd. Xam nga Wally Seck dafa bëgg kuy liggéey. Wally bëggul ku toog na yàcc na yasar de, dafa bëgg kuy liggéey ba mu fekk la ca liggéey ba ngay def. Xam nga jaaykatu këriñ bi bu jombale woon boppam jaay këriñ, te man li ma gën a neex ci nit ki, fi muy jaayee këriñ lay defee ay vidéo wam. Loolu dafa am importance. Nit ki li nga doon ak ci li nga nekk, bul nëbbatu, woneel ne ci lii laa nekk, nit ñi mën la cee naw, ndax li nga nekk boo ko joxee valeur, jox ko ampleur rek, ñëpp dañ lay respecté. Waaye bu mënoon ngaa nekk ci ne këriñ ngay jaay di nëbbatu, waaye yow nëbbatu woo, làqatu woo, ñëpp la naw, ñëpp la fonk. Ci këriñ gi ngay jaay ci la la Yàlla teralee nga gis rek Maria Sin may sa bige mu invité la këram. Et am na ñu bëgg a dugg këram te dugguñu fa de. Am na ñu bëgg a dugg kër Wally te dugguñu fa. Neel sa yaay merci ba pare, santal Yàlla bu baax te yokk sa njaayum këriñ moomu, bul découragé, jaayal sa këriñ. Sénégalais du jaay këriñ, du jaay ngooñ, du jaay koko, du jaay gerte te du jaay banaan. Ñoom xam nga lu ñu bëgg? Toog ci bureau di bind, te ñëpp mënuñoo toog ci bureau. Ku ci ne di jombale sa bopp yenn affaire yi, moo tax duuli mbaam duñ ko am dara. Du ngeen ko yor di wër di ñaanaatu rek, di wër di dunguru ak di ñaan, topp ci ginnaaw nit di ko dunguru mu lay jox ay 200. Dem leen liggéey, xool leen ci fan sa Maria Sin may sa biige bii di jaay këriñ ba Yàlla tey ubbil ko xeewal mu gisanteeg Wally, dem ba kër Wally tagg ko, waxal ko ay xeetu baax baaxam. Gis nga Sénégal, ku liggéey am, ku liggéeyul doo am tus. Ku yaakaar ne dangay toog ngelaw lu neex li di la upp ngay fayeeku, yaa ngi nax sa bopp. Ku liggéey ñu fay la, ku liggéeyul kenn du la fay tus. Boo liggéeyul doo am tus. Dem leen liggéeyi. Lu la liggéey mayul ci àddina, ay naq sa xandag ak wuruj ak njuuj njaag ak tu fais comme si tu travailles et tu travailles pas, doo am dara. Tu fais semblant que tu travailles et tu travailles pas, tu dois avoir rien du tout. Va travailler. Si tu travailles pas, tu gagnes rien du tout.
Sama vidéo xoola man Faramareen bi, Mariasine may sa bige, Mariasine ma rek a ma ñor adoy na wax.